Sunu gan ma nga ca Touba, Serigne Modou Lo Ngabou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay gërëm ci nangoo waxtaan wi. Yaa jiite li ñuy wax Safinatul Aman. Ci misaal, mooy police bi nga xam ni mooy sàmm jikko yeeg tere ya ñu sanc ca dëkk ba Touba ak la ko wër. Bëgg nañu junjoog yow yu bëri, waaye dañuy njëkk yi ci mujj di coowal soxna Aïda Diallo mi nga xam ni moo ànd ak ñenn ci cantakun yi Cheikh Béthio Thioune jiite woon, moom mu nekkoon soxna sa Cheikh Béthio. Barki démb sax gis nañ bi sëñ Muntaxa xalif bi di yëkkati kàddu, yaa toogoon ca wetam, yaak sëñ Bass Abdou Khadre, yaa téye woon sax micro bi pour ñi nga xam ni xàmmee wuñ ko. Moom nag biig génne na ab vidéo moom it di jéggalu ci li sëñ bi wane ak ñàkk àndam ci doxalinam. Loolu mu wax, gan jàngat nga ci am?
Waaw, jërëjëf Babacar, ñi ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem waa réew mi, di nuyu jullit réew mi yëpp, di leen siyaar, di leen balaax. Lu mel ni li nga wax nag mooy déclaration bi nga xam ne sëriñ bi def na ko bërki démb. Mbir moomu nag dafa nekk loo xam ne li ko ni ko sëriñ bi leerale rek noonu la demee, ndax la 20 di dimanche bi passé ci guddi la ko sëriñ bi woolu woon, am lu mu wax ak moom. Ñoom nag ba ñu génnee, la ñu wax bokkul ak la ñu waxante ak sëriñ bi. Loola nag am na ca lu faset, xëy na bëgguñu woon mu tasaaroo, waaye ñu bari jot nañu ci. Loola sëriñ bi yëg ko. Loolu nag moo sababit nag déclaration boobu ak yu baree bari nag yoo xam ne làmboo na ko. Kon mu mel ne daal lañ doon waxante ak sëriñ bi dafa waroo ak la ñu jëf ba ñu génnee.
Lu leen sëñ bi waxoon ñu waroon ko jëfee.
Waaw, lu ñu waroon koo jëfee ak yoo xam ne déggoon na ko fa, doon leen ci artu. Yooyu nag kon dafa mel ne bañ génnee daal la ñu wax fa sëñ ba bokkut ak la ñu def. Te loolu nag moo waral bi mu feeñee, te sëriñ bi moom te bokki taalibe bi yëpp moom la ñuy déglu, ndax yoonu murit dafa yaatu, te ku ne xam na ne liggéeyu sëriñ Tuubaa bi dafa rëy. Kon am na ci loo xam ne bokki taalibe yi duñ ko mën a seetaan te sëriñ bi yëgu ko, ñi ko war a yëg yëg ko. Loolu nag moo sabab sëriñ bi daal di def déclaration boobu. Waaye ñu xam ne nag ci dimanche jooju di la 20 octobre, loolu ak tuuba ku lu def na ko fa. Bu fekkee loolu am na nag, tuub googu dafa am na ko suñ borom di tuddee, mooy tuub goo xam ne gi nit ki daf koo def, ñi ko xam ne def nañ ko ci kaw ay def ay ñaawteef ba noppi réere la ñu def, nga xam ne dañoo juum. Ñooñu bu ñu daalee di tuub fa saasu, suñ borom mën na leen a jéggal tuub ko. Waaye nag ñu teg ci la 21 di altine, la 22 di talaata, la 23 di àllarba, nga daal di ñëw tuubaat. Tuubaat googu nag ba tey am na fu ko suñ borom di tudd, ndax bu njëkk bi mooy innama tawbatu ala llahi lillazina yaxmaluna suua bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu llahu alayhim wa kaana allahu aliman hakima. Boobu mooy bu njëkk bi. Bu mujj bii nag di la 23, te diggante bi ñaari fan rek dox fi, mooy wa laysat tawbatu lillazina yaxmaluna sayiat hatta isa hadara ahadahumul mawt. Ki nga xam ne dafa dem ba nga xam ne am na njàqare wala mu am tiitaange wala mu ñaaw njort ci mbiram, kooku bu tuubee tuub googu suñ borom jàppewu ko ak tuub, noonu la ko waxee.
Kon tuubug démb gi soxna Aïda gi daal du tuub gu wér.
Déedéet, fii ne liñ jàpp daal, jàpp ne moo war a mën a nekk ak tuubam, du wax ci ay rajo wala ay télévision. Moom xam ne li ko sëriñ bi digal, xam na lim ko tere. Sëriñ bi wax na ko keroog dimanche ci guddi, wëlbatiku waxaat ko ci déclaration bi publiquement, ñëpp di ko dégg. Kon lay tuub gi mooy jëf ñu gis, jëf sëriñ bi gis, murid yi gis. Loola mooy mbir mi, ndax lam ko digal bu ko defee, bàyyi lam ko tere, loolu mooy tuub gu mag gi. Waaye nag wax ci rajo, wax ci télévision te teewul la nga jàpp nga jàpp ko, loolu moom bu foofee la jàpp.
Mais xanaa gëm rek, xanaa gëmagum na li mu waxagum rek, comme ni ñuy wax préjugé favorable, comme que nee na jéggalu na, dootu ko defati. Léegi toog di xool, bu fekkee ne defewu ko, ñu xam ne tuub gi dëggul woon. Mais fi mu toll nii, li war mooy jullit mbokk ak jullit ak mbokkam, li war mooy gëm ko ne xew na, gëm na ko ba gis leneen.
Waaw, loolu la ñuy topp. Maanaam moom bu fekkente ne bàyyi na loola, murid yi bàyyi liñ jàppoon. Suñ ko bàyyee te jàpp ko it, murid yi duñ bàyyi lañ jàppoon.
Li ñu jàppoon mooy lan? Murid yi li ñu jàppoon mooy?
Liñ jàpp mooy dañ ko dul mën a nangul muy dugal ci yoon wi lu ci bokkul. Te yoon wi képp koo xam ne dugal nga ci loo xam ne islaam rafetluwu ko, kooku kenn du la ko mën a jéggal.
Ndax ci biir waxam, Serigne Modou Lo Ngabou, démb moom soxna Aida ci biir waxam jéggalu na, waaye ci biir wax itam mi ngi wax cantakun yi ni maay seen jëwriñ. Est-ce que yoonu murit nangu na soxna di doon jëwriñ?
Déedéet, déedéet. Ci loolu moom am na nu muy demee ci kaw. Bu fekkonte ne sax dafa taxaw di jàngale ak di yare te doon jigéen te xam-xamam may ko akum jàngaleem, loolu ba tey mënees na ko nangul ci loola. Te la ca jiitu ay jigéen la ñuy doon ne moom mu di leen tàggat ci diine. Waaye dama laa bëgg a xamal ne la doomi Serigne Touba yu jigéen yi ñu ngi fi woon, te am na jamono bu ñu fi nekk boo xam ne am na doomi Serigne Touba yu góor yoo xam ne doomi Serigne Touba yu jigéen yooyu ñoo leen féete ak mag. Waaye booba teewul la féetewoo ci cëru jigéen ñi lañ féetewoo, bàyyee góor ñi lañ war a féetewoo ci cëru góor ñi. Te ñoom ku ne xam ne ne tàggat nañ leen ci alxuraan ak xam-xam ak lañ war a xam lépp. Waaye ku masaan am sa doom, ba ci ñi bokkal Serigne Touba sax, dañuy yëkkati seeni doom yu jigéen yët leen, ñu di leen jàngal, di leen yar, di leen jàngal ab liggéey, ba ëllëg fu ñu dem man faa jëfe seen diine, man faa jaamu Yàlla, man faa nekk royukaay. Kon keneen koo xam ne nag ñëw nga fi bëgg fi indi lu fi ñooñu nekkewul woon, dañuy xam ne lu bees la lu ñu bëgg a dugal ci yoon wi. Loolu nag kenn du ko mën a jéggale, kenn du ko mën a bàyyi noonu, ndax yoon wi Serigne Touba da cee sonn te ba mu agsi fii tey, te lépp ñu di ko jariñoo ba ñëpp am ci yaakaar di ci liggéey. Loolu mu waxoon ne dee leen jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla, loolu mooy taxawaay yoonu murit. Kon ku ci bëgg a indi leneen nag lu ci bokkul, loo xam ne wàcc nga cër ba nga xam ne jigéen war na ko def ci diine, ah, loola bu boobaa nag yoonu murit day jóg taxaw. Te sëriñ bii nag li nga xam ne moom la wax foofu la nekk. Sëriñ bi leeral na ne ci kaw yoon la nekk, xàll woowu mu nekk nag, képp koo xam ne yaa ngi ci ànd ak moom, moom dana xam fam lay jofali ëllëg. Waaye képp ku wàcc xàll woowu nag, muy yoon wu mag wi, dugg ci ñall bi, amul jotug di la fekk ci biir rabi àll yi di la génne. Loolu moom mooy li nekk, te xàll woowu nag di yoon wi weesuwul yoonu siraatal mustaqim. Kon loolu la sëñ bi leeral ba mu leer nañ.
Est-ce que itam Serigne Modou Lo Ngabou, lii raam ba yegg si fii tey, mën na su ko woon kar bu yàgg ci ay taxawaay yu amoon ci jamono ba may doole soxna si ba mu jàppale mu jàpp moom ba taxaw taxawaay bi mu taxaw tey ba indi coow? Est-ce que ca njëlbeen ca bu yàgg waree su la woon kar loola?
Waaw, kar gi amoon na ci sax, ndax dañ koy fàttaliku, ndax jamono bi nga xam ne moom mii kilifaam doon na wax ne daf koo seexal, boobu Serigne Sidi Maxtaar moo fi nekk xalif général des mourides. Moom daf koo daal di woolu ne ko loolu na deñ. Ba kilifaam googu dafa waxoon ne ko sama ceex gii ma Serigne Saliou seexaloon sax, boo ma joxee ndigal ma boole ko ci. Mu ne ko déet, loolu nag moom Serigne Saliou ko defoon, te lu Serigne Saliou defoon du ma ko dindi. Waaye nag lii nga xam ne moom yaa ko ci bëgg a dolli gannaaw bi, loolu moom duñ ko mën a nangu. Mu daal koy teg fa suuf. Kon loolu lu leer naññ la woon. Kon nag bu leneen bëggee judduwaat génn, dafa am loo xam ne daal képp koo xam ne yaa ngi tuddoo yoonu murit moom, da ngay tënku ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, te li muy def lépp ci alxuraan ak sunna la koy teg. Boo na moo jiyoog moom, moom la gën a yomb mooy nga wane ne bokkatoo ci yoonu murit. Bu boobaa moom kenn du la wax dara, liibar nga ci sa bopp.
Kon daal Kon bu ñu la déggee, sart bu njëkk pour moom soxna Aida mooy mu bañ a jàppati boppam jëwriñ, mais jàpp boppam taalibe, jëf jëfu taalibe.
neex mën nga ko def comme ni ko sëriñ bi waxee. Moom daal fi mu ne tuub ji gën a wér a wér te murit yi man koo nangu, sëriñ bi man koo nangu, mooy li ko sëriñ bi digal xam na ko, te mooy li ko Yàlla digal. Yonent bi alayhi salaatu salaam jottali ko, Sëriñ Touba nekkoon ci ak njabootam nekk ci ak mboolem ñi aju ci moom. Loola daal bu fekkente ne sàmmonte na ak loola, moom ñëpp mën nañ koo nangul tuub googa. Waaye nag tuub naa rek la nga jàppoon bawoo ca dara, bu boobaa itam fi ko nit ñi doon xool ak liñ doon xalaat ci moom, jàpp ko ci moom, dañuy jàpp ne loolaa fa ne ba léegi. Te loola it moom di su ko mën a bàyyi noonu, ndax dafa am loo xam ne Sëriñ Saalihu daana ko wax, yàlla na Yàlla yokk yërmandeem, daana wax ne képp ku fi nekk ci yoon wi wala nga nekk ci biir Touba gii de di fi def loo xam ne dëppoowul ak njàngalem Sëriñ Touba, kooku la ma gënal mooy boo génnoon dëkk bi sama yoon nekkatu ci. Waaye boo nekkee ci biir dëkk bi nag wala ci biir yoon wi, loolee des ko war a saytu. Noonu bokk na ci liggéey boobu ci li mu ñu dénkoon ngir ñu di ko sàmmale orma jooju, di ko sàmmale. Lii nag dafay loo xam ne murid yi yëpp biir réew mi ak bitim réew, bi sëriñ bi daataan def déclaration bi àgg nañ ci mënatu ko woon a ñàkk a def, ndax ñëpp metti woon na leen, te fekk na sëriñ bi it am na ci yoo xam ne yii jotut woon a àgg ci moom. Waaye bi mu àggee ci moom nag, gis ngeen ni mu waxe moom lépp daraam du wàcc diine, ndax boo xasee ba nekk xalif général de Mouride ca dëgg-dëgg nit mën na laa wax lu mu dul jëf.
Waaye nag mënatulaa defal ci teraangay àdduna wala mu wan la lenn lu buur sa bët loo xam ne fekkul nga am ko ba pare. Kon loolu moo tax itam nii mu taxawee rek noonu la war a taxawee, ndax moom ñëpp la fi nekkal. Ñëpp la fi nekkal.
Serigne Modou Lo Ngabou mooy sunu gan ci RFM matin, njiital Safinatul Aman. Léegi ñu ngi dëgmal gàmmu gi. Bu fekkente ni moom soxna Aïda ak ñi mu àndal danoo fas yéene woote gàmmu te mu jiite ko itam, loola moom nees koy gisee fa Touba?
Loolu moom àggaguñ ca, ndax da ci am loo xam ne nag buñ ci àggee, même autorité yi ci boppam di gouvernement bi am na ci wàll woowu ñoom ñoo ko war a taxawee, ndax am na ci loo xam ne lii nag fu mbooloo di daje fu nekk ak leneen lu fay mën a xew, responsabilité yooyu war nañ koo jël. Ñoom yaakaar naa ñi ngi ci loolu, te lenn lu ne balaa agsi danañ xam lu fay war a xew, ndax seeni renseignement may na leen ko ñu war koo xam, gëstu ko. Bu boobaa ñoom it am na ci matuwaay yoo xam ne yi danañ ko xam, rawatina nag bii ñu xamee li nga xam ne mooy.
Même bu dul Touba, ñu defee ko feneen itam.
Waaw, ndax bu dee feneen itam, la ñuy tiit mooy leneen lu fa war a yëngu, dana fekk état bi xam lu mu doon. Kum ca war a artu mu artu la, ku wërta dajale mbooloo sax sañ na koo interdit ne waroo dajale mbooloo. Ndax booba lépp ngir bëgg jàmm ak bañ benn jéye am. Loolu nag ñoom seen liggéey la. Waaw, waaye nun nag da li nga xam ne moom mën nañ koo saytu mooy Touba ak li ko wër. Waaye nag bu génnee Touba sori ko, loolu moom it état bi, donte biir Touba la it, état bi am na ci cër.
Est-ce que yow ci fi nga toog nii da ngay sàkku ci état bi mu def loola, xañ gaañ yi ñu def ak mbooloo soxna Aïda jiite leen?
Maanaam li ci nekk mooy nun ci li sëriñ bi tënku rek ci la ñuy tënku. Sëriñ bi moom wax na lu leer naññi tey jii li nga xam ne wax na ko tey, bu ñu doon attewu ci lislaam tey am na neneen nu mbir mi demee, waaye leeral na ko, nee na attewuñ ci loolu. Kon am na ci loo xam ne état moo ko man, cëram la. Kon nag léegi moom bu dee Touba la, bu dee feneen la, ak lu mu sori sori, moom mooy xam kii sañ naa dajale mbooloo wala sëñ ta dajale mbooloo. Waaye nun daal nun li ñu xam rek mooy ki wéy ci ndigalul sëriñ bi ak ki ko teggi. Nun kenn ku ci nekk rek bu boobaa danañ xam lan moo war ci yow ak lan la murit yi di xaar ci yow.
Ci wàllu woowu sax ñu ngi wax ne amoon na ay taalibe sax yu bëggoon a dem ca këram, gendarmerie moo leen artoog yooyu. Est-ce que tamit taalibe tamit xëy na woo leen ci dal ci ne ñu bañ a doxale leen yi wala def leen yi tamit jaru ko?
Waaw, loolu moom dégg rek lañ ci am, wax dëgg yàlla. Loolu moom dégg rek lañ ci am, xameesul am na, xameesul amul. Waaye li wér mooy sëriñ bi moom xeexloowul kenn. Xeexloowul kenn ci yu mel noonu, ndax lenn lu nekk rek dafay am ñoo xam ne ñoom la doon cëram. Fi mu ne fi sëriñ bi toll fi mu ne ci jamono yi mooy digle ak tere, te def na ko. Wax na li nga xam ne moom mooy xalaatam, te it loolu la bëgg ku mu àndal nga tënku ci. Ku àndut ak moom nag mu xam ne àndoog moom, te fi mu koy mën a xamee nag mooy ki jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te moom it déggalu la lenn loo xam ne moo ko sosal boppam. Li lislaam digle, ay kilifaam nekkoon ci, jaar ci, di ko soññee, di ci yar njaboot gi, loola rek ci la nekk, te ci la mas a nekk ba ànd ko ki kilifaam bañ bàyyi ko fi tey. Kon ku muy àndal ku ne it danaan la yoon waa ngi nii, waaye sañu laa bàyyi gannaaw. Dafa jàppoon ne nag moom ñooma ànd nag, moo tax mu di leen fàttaliwaat, di leen tegaat ci yoon wi. Waaye loo xam ne waxtaane ngeen ko dimanche, altine, talaata, diggante boobu coppi ko amaat fi ba muy yëkkatiwaat kàddoom, loolu ku ne xam na ne jaaduwul. Ndax am na ci loo xam ne ku respecté nit ki sax ci wàllu wax, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne ñett mi ngi nekk màndargay naa feq, mooy koo xam ne bu waxee du doon dëgg, ak koo xam ne bu joxee rendez-vous faussé ko, ak koo xam ne boo ko wóoloo mu wor la. Nee na ñett yi koo ko gis ci moom rek xamal ne màndarga naa feq ngi ci moom.
Kon kàddu yi mu yëkkati de moom soxna Aïda waru ko woon yëkkati ci sa gis-gis.
Ci lu mel nan?
Ma ni déclaration bi def démb waru ko woon sax def, da nga jàpp ni ba xalif ba waxee daa war a jëf rek te bañ a wax.
Waaw kay, foofu la mbir mi nekk, ndax fi mu ne dafa mel ne ci communication la ñuy dox, wante la gënoon mooy jëf. Jëf moom ku ko def moo ëpp solo wax. Waaw, jëf ji fi ne moo ko ci mën a génne, waaye du caaginu wax ji, ndax lii yooyu affaire communication la boo xam ne bii rek guerre médiatique lay bëgg a niru, te loolu soxlawu ko. Yoon wi lim soxla mooy nga jëf. Moo leen gënal di wax ci rajo wala ci ay télévision. Boo ko defee ba noppi te la nga jàpp yaa ña nga àndal bàyyiwu leen ko itam, loola du tax mukk nit ñi jàpp ni jóge nga ca. Te jamono bi moom fi mu ne lu waaye di bëgg a def sax am nañu ko xam.
Léegi nga bëgg a mu sancoon moom fa la màggale sax ba woo fu barki bi ci xibaar ne ba xalif bi waxee sax ay taalibe danoo mer ba futtu wutali Ngaabu googu, ba moom soxna si gendarmerie moo ko xettali ba mu génn Ngaabu dem fu ci mel ni Ndakaaru. Est-ce que Loolu itam noo ko gisee? Taalibe yi war nañoo jóg di faj wala dañoo war a ñoom it tënku ci ndigal rek, bañ di fitnaal kenn?
Déet, loolu moom wax dëgg mënuma cee wax lu leer ndax dama koo yëgut, yëgu ma ne loolu am na. Dégg-dégg rek laa ci am, ndax damaa yaakaar ne taalibe yi am na ci loo xam ne duñ tëb di ko def te jëlewuñ ko ndigal, te sëriñ bi moom li mu wax lu leer la. Xam na daal ki mu àndal di liggéey fa sut yéene it dem bàyyi la gannaaw, waaye nag ki àndut ak moom it nee na xam na ne yaa ngi ci sa liberté bopp, waaye nag dafay war a leer ñëpp it ne bu boobaa yow ci sa weneen yoon nga nekk. Waaye nag di tuddoo yoonu murid, di tuddoo Sëriñ Tuubaa ba noppi bokkoo ak ñoom fu ngeen jaar, loolu moom da dul neex a toog te lijjantiwuñ ko. Lijjanti gi nag du caageenu gàddu ay yet wala ay jaasi, loolu moom sëriñ bi sant ko kenn, sëriñ bi xeexloowul kenn, ndax koo xam ne foo fekk lu yëngu da nga ko war a dalal seral ko, loolu ci la sëriñ bi dox, moom la santaane itam. Waaye nag lu mën a doon la nga xam ne warees na ko caa taxawee ci wàllu am njàngale, wàllum ku xamul ñu xamal ko, ku fàtte ñu fàttali la, loolu mooy taxawaay bi jëkk. Loolu nag ci la sëriñ bi toll. Waaw, am na ci loo xam ne lii nag bu doxoon ba di ko weesu dana ko jaar feneen, ndax xam ne ña war a saytu loola, waaye du caagéenug ay nit yoo xam ne dañuy jóg di coobarewu di gàddu yat di def. Loolu moom man dégg laa ci am, xaw ma sax wér na wala wérut. Waaw, loolu moom dégg rek laa ci am, wax dëgg Yàlla.
Léegi seen kuréel gi Safinatoul Aman taxaw ngir jëfe ndigal yi ak tere yi ñu bàyyi ko, ndax champ de compétence am Touba rek la yem wala ci yemu rek Touba? Parce que ñenn ñi mën nañ xalaat ne xëy na lii dañ ko tere Touba, du ma ko fa def, dem feneen fu mel ni Mbàkke defe ko fa. Ndax foofu rek la yem wala ci gox ba yëpp la?
Waaw, bu dee ci wàllu tere yi la moom, lu mel ne ki yi ñuy tere ku ko fi def, yooyu moom ci jamono bii ñuy waxee Touba la yem, fi lay yemandeegun ak li ko wër. Waaw, muy li nga xam ne mooy titre foncier bi, foofu la ñu ko yemloo woon, fi la ñu ko kilifa yi yemloo woon. Du tee nag sëriñ bi moom li muy tere lu ne, bu sañoon fu ab jullit nekk sax doo ko def, rawatina képp kuy tuddoo yoonu murit, ndax lim lay tere rek mooy li lislaam tere.
Ngaabu ci fan ngeen koy boole ci seen yëngu-yëngu yéen Safinatul Amaan ak digle sëñ bi? Waaw, mu ngoog.
Ngaabu ci Touba la bokk, bañ na ko ba forage ba fa nekk sax day dox ci Touba, ñoo bokk àtteeg lépp.
Léegi li sa gis-gis, soxna Aida warta dellusu Ngaabu, wala bu fa dellusee itam mu bañ a def ba wala mu bañ faa ñëwati rek ci seen gis-gis?
En tout cas ci wàllu sécurité am sax, loolu lépp gouvernement bi ñu danañ ko xam. Te it am na ci loo xam ne lii moom bu fa dee am na fa kër gañ fa am ñoom moom ma taxoon, ndax lañ waxoon bañ fa daataan ñëw pour màggal si fa, ñu nanguloon leen ko, xam ne am nañ fa kër, nit fu mu am kër sañ na faa dem. Waaye lañ waxoon daa bokkut ak lañ fa jëf, te lañ fa jëf nag méngoowul ak dëkk ba, ndax la ñuy bañ Tuubaa lañ fay bañ. Loolu nag moom bu fekkente ne yëg nañ ne luñ àndal la, luñ dul mën a tàggool, seenu nekk fa lu jafe lay doon.
Jërëjëf Serigne Modou Lo Ngabou, njiital Safinatul Amaan, di kuréel gi nga xam ni mooy sàmm tere yeeg yi nga xam ni dañ koy bañ ca Touba ak la ko wër.